Ay waay, jàll jàll.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu. Ku ci nekk ci turam ak santam. À chaque fois que ñu tase, ñu rafetlu seen teewaay, seen taxawaay, parce que ñun ak yéen benn lañu, ñoo bokk li ñuy wut, mooy jëriñ askan bi, liggéeyal ko, taxawal ñun ci suñu wàll, yéen ci seen wàll. Suñu premier point de presse bu année 2023, yàlla nañu Yàlla may ñun ñëpp ñu fekkee bu 2024, incha Allah, fekke ko ci dal, fekke ko ci wér, fekke ko ci dal, fekke ko ci man, fekke ko ak xel mu leer nañ. Au nom de la conférence des leaders de Yewwi Askan Wi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nekk en union de prière ak suñu mbokku jàngu ngir réew. Di profiter ci occasion bi bi ñu sante suñu borom, julli ci Yonent bi, ñuy présenter suñu vœu Sénégal gépp, jigéen, góor, mag ak ndaw, kilifa diine, kilifa aada, ku nekk ci ñoom ñu di leen ñaanal dal ak tal ak fekke lépp. Suñu kilifa yi ñooy suñuy wayjur, ñooy suñuy kilifa, ñooy suñuy àndandoo. Seen taxawaay ci réew mi, seen toogin bi ñu nekk ca fu nekk fa nga ne, mooy socle bi nga xam ne mooy dëgëral nation bi, mooy dëgëral état bi nga xam ne ñun ñëpp moom lañ bokk. Donc ku nekk ci ñoom, muy ñi ci jullit yi, muy ñi ci jàngu bi, muy ñi ci aada bi, ku nekk ñu ngi lay ñaanal Yàlla fëgg sa bopp, di dëgëral sa tànk, nga di ñu gunge ba ci kanam a kanam, parce que seen dund, seen nekkin, seeni ñaan ak seen jëfin am na njëriñ askan wi. Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Ñu gërëm leen, sant leen, parce que Yewwi Askan Wi dafa ne askan wee ko tax jóg. Askan wi ñamu yaakaar, wóolu leen, jiital leen ginnaaw Yàlla ak Yonent bi ak seeni wayjur, mooy sëriñ soos. Donc ñu ngi leen di sant ci nañu ñu taxawoo, ci nañ ñuy xelale, ci nañ ñuy defe. Ñuy gërëm nag di sant askanu Sénégal. 2021, 2022, surtout 2022, ont été des moments d'épreuve pour Yewwi Askan Wi, mais aussi pour askan Wi, Pour Yewwi Askan Wi, parce que xam ngeen ci li ñu dugg génn ko, muy élection législative yu jaxasoo, investiture yu metti, élection yu doy waar. Ñu ciy gërëm askan wi parce que nag malgré métti ba, coono bi, jafe-jafe yi, ñoom wóolu nañ ñu jox leen seen bopp, jox ñu seen bopp ba Yàlla may ñu ndam. Ndam jooju ñu ñu jox, yal nañu Yàlla may doole, xel ak tal buñ ko mérité. Ci loolu lañ nekk. Mais kàddu yi tey pour gërëm askanu Sénégal gépp la, màggal leen, wax leen ni ñoom ñoo ñu ñor, ñoo tax ñuy dox, ñoo tax ñuy daw, ñoo tax ñuy xuloo, moo tax ñuy ci dox booboog wax ji. Ñuy mettitlu bu baax ñi nga xam ni wàññeeku nañ ci feebar, ñii wàññeeku ci xeex bi nga xam ni moom la ñu jublu. Ku nekk ci ñoom, sa jaboot, say mbokk, sa ñi la yaakaar ñëpp, ñu ngi leen di jaale, di leen massaw, di massawu ñëpp. Surtout ngeen may ma ma insister ci góor ak jigéen ñi nga xam ne dañu àndoon ak ñun ci xeex bi, te ci xeex bi lañu ñàkke seen bakkan. Naam, Yàlla mooy dogal dee, Yàlla rek moo yor dee, Yàllay rey, keneen du rey. Kuy jéem rey da ngay jéem rek, yéene nga am ak bëgg-bëgg. Yàlla mooy rey, mais Yàlla dafa am fu mu awale seen génn àdduna. Metti na, dëgër na. Ñoo ngi koy jaale seeni mbokk, seeni xarit, seeni ñoñ, di leen wax ni loolu Yàlla teg leen ba ñu teel wàcc liggéey te yaakaaruñ ko woon. Ñu wax leen ni daañu fexe ba mérité confiance bi nga xam ne ñoom moom la ñu amoon ci ñun, yaakaar ak yéene bi ñu amoon ci ñun, ba mu jaral leen ñu daanu ci yoonu xare. Yal na leen Yàlla xare àjjana, mais surtout seen yéene ak seen yaakaar, yal na ko Yàlla mottali. 2022 a été une année très difficile pour suñuy camarades, parce que nguur gi ñu ko séqal defe naa tëj ak rey dafa leen yomb lool. Ñaata nit ñoo nekk kaso? Ñaata ci ñoo xam ni tëjewuñ leen kaso lu dul opinion, wax seen xalaat, doxe ko, jëfe ko. C'est dommage que le Sénégal ait fait cette régression immense. C'est pas en arrière là, le pays ne le mérite pas. Yaakaaroon nañ ni ci réew mi kenn dootu fi tëj nit kaso ngir li mu xalaat, ngir li tax muy xeex. Malheureusement, ils sont des dizaines et des dizaines de femmes et d'hommes yoo xam ni ñu ngi ci kaso bi tëdd. Ñuy wax ñooñu ni leen li tax ñu dem fa, nous en avons conscience, et que seen nekkin foofu interpellation la pour ñun, mais surtout incitation la à continuer le combat pour que ëllëg ñoom ñu bañ rëccu lu tax ñu dem foofu. Parce que la tax ñu dem fa gëm-gëm la, yéene la, yaakaar la. Ñun ñi fi desagum, parce que kat ñii kenn xamul fu ñu jëm ak ñoom, ñun ñi fi desagum, on fera en sorte que ñooñu bañ rëccu lu tax ñu def. Seen njaboot, seeni xarit, seeni am di jàmm, ñu di leen mettit lu aussi loolu dal leen, mais di leen wax ni xeex bi en Afrique, dans nos systèmes démocratiques, malheureusement képp ku dugg ci politique na nga sóor ni suñu gars yi saa yu ñu tiitee rek am na ñu defee. Donc ñooñu tëju kaso, ñooñu ñu tëj kaso, ñu ngi leen di massawu, di leen wax toute notre solidarité. Jiital ci ñi mujj dem. Ñi mujj dem mooy les deux députés de Yewwi. Na nit ñi bàyyi di wax député pur, c'est des députés de Yewwi. Ils portent nos couleurs, ils partagent nos convictions et ils se sont battus dans ce sens-là. Mamadou ak Massata, c'est des otages. Du ñu ay victimes de, c'est des otages. Dañ leen téye ngir li ñu gëm, dañ leen téye ngir xeex bi ñuy xeex. Pape Alé Niang nga xam ne gaynde xare la, nekkaloon fi ku ne, nekkoon ci lu ne, tey ñu naan il est dans un état, je n'ose même pas le qualifier.
Kay yàlla na Yàlla fëgg boppam. Mais may wax Macky Sall, président Macky Sall, su Pape Alé Niang dee kaso, defe naa dootul mën xool askan wi ci bët. Mais dana am ñoo xam ne ñun ak ñu moom la woon démb ak Pape Alé Niang, dootul leen mën xool ci bët. Pape Alé Niang su demee kaso, liggéeyam rek la, te liggéey ba mu daan défendre président Macky Sall ak Macky Sall candidat ak Macky Sall politicien, défendre ko bépp politique ak bépp kuy xeex ngir réew mi, c'est de la même manière qu'il a continué ce combat et c'est pour cette raison et uniquement cette raison-là lañ ko tëddee, lañ ko tëjee kaso. Boole ci nag tous les autres camarades, les responsables les militants de la société civile, ñoom prof Omar Diagne, ñoom Xurum Xaaf, ñëpp ñu di leen wax ni le tax ñu féet caabi féete leen ginnaaw, ñun ak ñoom ñoo ko partagé et nous allons le porter à nos militants yi nga xam ne comme ñi mujj di dugg léegi, suñu doom yi ñoom Fadilo consort, ku nekk ci ñoom ñu wax la ni la li tax ngeen dem kaso, ce ne sera pas vain, incha Allah, parce que on ne renoncera pas et on ne se reniera pas. Li tax ñu bokk di ànd xeex, moom la ñuy continuer xeex. Donc ñooñoot mënuñu wax tey fii ci at mii di door, mu waroon leen fekk seen biiri njaboot, mu fekk leen feneen. Ñu di leen wax ni seen combat, ce ne sera pas vain. Di wax aussi di gërëm Sénégalais yi, parce que lu ñu dugg rek ñu ngi ci ak ñoom, lu ñu dugg rek fekk si nañu. Bi at mi di jeex, proposé woon nañ leen programme. Programme boobu moo doon le, wax nañ leen ko, le 30 décembre, xeexu société civile bi, le 31 décembre avec le concert des casseroles, et le 6 janvier bii ñu jublu, dans quelques jours, le rassemblement qu'on va tenir, inchallah, à la place de l'Obélisque. Loolu day wane rek ni fas yéene nañu continuer xeex bi, parce que ñii ñu ko digaaleel xamuñu lu dul lool, xamuñu jàmm sante, xamuñu maslaa, xamuñu dara. Moo tax tey ñu bég trop ci turu ñi fi ne ak ñi fi nekkul, di jàmmaarloog askanu Sénégal, di leen ndokkale, di leen ñaanal, mais di leen gërëm te di leen appeler nag à une mobilisation soutenue jusqu'au départ de Macky Sall en 2024. Ma jox parole nag les différents leaders qui vont intervenir, ci jiitu di Déthié Fall.
Merci. Merci, Monsieur le Président Khalifa Ababacar Sall, président de la conférence des leaders. Di am mbégte di dellu si fii jàkkaarloo ak Sénégalais yi à travers la presse bi nga xam ni ñoo ngi saluer seen présence. Di am mbégte jàkkaarloo ak Sénégalaises yi ak Sénégalais yi, comme ni ko président defee léegi, di leen souhaiter nos meilleurs vœux pour une bonne et heureuse année 2023. Yàlla may ñu mu doon atuk naataange, mu may ñu gudd fan ak wér, ba lii ñu sumbandoo muy développement Sénégal ñu mën ko atteindre. Di féliciter la presse pour mobilisation am, di leen wax nag ni kàddu yi du ci gudd, ndaxte li ci am solo président Khalifa wax na ko, dañuy ñëw rek bamtuwaat ko, mooy wax population sénégalaise yi ñu fexe ba détermination bu ñu amoon benn ci 2022, ñu fexe ba am que 10 ci 2023. Di saluer nag détermination 2022 yi, parce que ñaari mbir yu am solo jaar na fi te sénégalais yi ñoom ñoo ko liggéey biir réew ak bitim réew, muy élection locale yi ak élection législative yi. Nga xam ni 2022 wane na à la face du monde que le président Macky Sall est devenu minoritaire ci biir Sénégal. Loolu 2022 acté na ko. 2022 aussi acté na malheureusement beaucoup de secousses, acté na beaucoup de torsions, acté na beaucoup d'harcèlement ci lépp lu jëm ci sunu liberté ak sunu démocratie. Et loolu ku xam président Macky Sall xam ni jéego bu mu ci teg la rek, mais fi mu jëm fu sore la, mais dinañu fa fekk, parce que tey toog ci Sénégal ñu naan la ku mel ne Pape Alé Niang, ku nekk xam taxawaayam ci Sénégal ci démocratie ak liberté de la presse, liberté d'opinion de façon générale, nga naan tey yaa ngi koy tëj ba ñu naan état de santé am jag naag jagul, yow nga mën a taxaw seetaan. Xam nga Yàlla daf ñu may ñu fekke lu bare, parce que nag ku def 18 ans de présence sur la scène politique doo ci ku ndaw. Pape Alé moom mu tëj tey 2011, président Macky était là, amul lu mu waxul jëmale ko ci Pape Alé ci lu rafet, amul lu mu waxul jëmale ko ci Pape Alé ci lu rafet. Et fàttali dafa baax, parce que président Macky Sall dama foog ni dafa am daal benn disque de formatage bu nekk palais bu formaté cerveau bi yépp ba dara desatu fa li woon démb. Mooy vous vous souvenez le 31 décembre 2011 bi discours président Ablaye Wade xawee yéex, kan moo nekkoon ci plateau wu Pape Alé Niang? C'était le président Macky Sall. Moom la Sénégalais yi suivre ce jour-là, muy dérouler di développer. En son temps ñu bare ñeme wu ñu woon def lu ñu mel, mais muy jàmbaar ci démocratie, jàmbaar ci liberté, offrir un tel plateau au président Macky Sall. Te nit mën na jàpp ni li ko may mu yegg si plateau boobu ca la bokk, parce que discours président Ablaye Wade yéexoon na ñëw, Sénégalais yi ñoo ngi scotché taxaw di xaar, et Pape Alé, mais Macky Sall, tout le monde l'écoute. Mais tey fàtte na loolu. Boo demee ku nu mel nga xam ni kenn mënu la wax fii la féete wala féetewul fale. Li muy def mooy fexe ba renforcer les libertés, fexe ba renforcer la démocratie. Nga mën a seetaan ñu koy tëj weer ak lu weesu, nga ñëw ñu naan la état de santé baax na, état de santé baaxul, nga taxaw noppi di seetaan. Loolu doy na waar. Mais mbir day toll fi nga xam ni dootul mbiru kenn, mbiru ñëpp la, parce que tey ku toog seetaan li dal Pape Alé, xamal ni yaa ngi seetaan suñu démocratie, yaa ngi seetaan suñuy liberté. Moo tax ñuy féliciter la société civile li ñu jot a def ci loolu, di société di féliciter toutes les organisations de la presse ci initiative yi nga xam ni jël nañ ko, mais di demander encore les Sénégalais ñu continuer mobiliser wu pour que président Macky Sall mën a connaître ses limites. C'est la même chose pour nos deux députés, Massata Samb et Mamadou Niang. 6 mois ferme, 6 mois ferme pour ay députés yi nga xam ni on n'a même pas gisoo fenn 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 fu ñu soucié wu ci lever wu seen immunité parlementaire. On n'en parle même pas. Ça veut dire que c'est comme si l'immunité parlementaire aujourd'hui est passée à perte et profit dans ce pays-là. Ça n'existe plus en réalité. Maintenant, on nous parle d'une peine de 6 mois ferme. Waaw, mais wax fa dëgg Yàlla, kuy wax rek ndëkk dëgg tax laa jóg, xam nga ni 6 mois ferme ëpp na ci peine bu nu mel. Mais loolu dañ koy continuer di ko accepter ba kañ? Gis nga, xam nga nit bu la cëralee da nga koy cëral. Fii ay responsable la fi toog, danoo def conférence de presse yu bare, amul ku rafetlu acte bi. Ñëpp dañu condamner la violence, mais ñëpp renvoyer sur la cause pour ne pas s'arrêter sur les conséquences. Mais nga ñëw 6 mois ferme à deux députés, Sans passer par la levée de leur immunité parlementaire. Xam nga lii lu tax muy baax tout le temps ñu koy répéter, mooy des fois on présente l'opposition comme une opposition violente, et li koy indi rek mooy sa réaction, mais duñu mos a fàttaliku les actions qui ont précédé la réaction, alors qu'on est une opposition, je le répète encore une fois, très responsable. Président Macky Sall gënuñu bëgg, gënuñu ba gën a bëgg Sénégal gi. Ñaata détenu politique tey la ñuy compter? Da ngay tracer, bëgg def liste bi, da ngay am sax difficulté pour am le nombre exact, parce que am na ñi nga xam ne arrêté nañ leen, ñoo ngi continuer di leen wër pour mën leen boole sur la liste. Actuellement ñoo ngi établir la liste avec le président, avec toute la conférence des leaders, pour dem seeti famille yu bépp détenu politique. Ku ci xam keneen ki nga xam ni échappé nañu, nga wax ñu ko, parce que décidé nañu dem seeti leen. Mais dama bëgg Sénégalais yi taxaw. Ñu bare ci 31 décembre bi ñoo ngi doon xaar ndax président Macky Sall dina wax ci troisième candidature bi. Ñu ci bare dama leen du ci wax, parce que le président Macky Sall n'a pas un génie propre, mais il a l'intelligence d'éviter les erreurs de ses prédécesseurs. Dafa éviter les erreurs de ses prédécesseurs dans l'opposition ba yegg au pouvoir, et il va encore essayer d'éviter les erreurs de son prédécesseur au pouvoir pour jéem a maintenir, mais du am, parce que il va pas vouloir dire tout de suite que je suis candidat à la troisième candidature pour mobiliser toute l'opinion contre lui pendant un an. Il ne le fera pas. Mais ñun ñooy xam ni ce qui doit nous mobiliser, c'est pas ce qu'il va dire. Ce qu'il doit nous mobiliser mooy les actes qu'il pose, les actes qu'il pose contre les leaders de l'opposition, les actes qu'il pose contre la société civile, les actes qu'il pose contre les populations sénégalaises éprises de justice, de paix et de démocratie. Mais li mu sóoraale wul, ma koy fàttali léegi, di ko fàttali Sénégalais yi, ngeen bàyyi ko xel, parce que dégg ngeen kenn ci ñoom mu ni Conseil constitutionnel la ñuy xaar, bu Conseil constitutionnel waxee ñu wax. Mais li ñu xamul te mu nekk ci code électoral bi, ma bëgg Sénégalais yi jàpp ko bu baax, mooy diggante bi parrainage am na. Avant ñuy dem Conseil constitutionnel, parrainage daf fiy jaar. Te parrainage bu ñëwee, bu fekkee ni Macky Sall mooy seen candidat, daanu jël feuille dem wutali ko parrain. Mois d'août, ku nekk daanu xam kuy candidat Benno Bokk Yaakaar ak ku dul candidat bi. Il voulait éviter l'erreur de Wade, ne pas le dire, mais il sait pas que Yàlla koj na ko ci li nga xam ne moo ko dugalal boppam. Et les Sénégalais seront édifiés. Donc ñooñu di wax Conseil constitutionnel, ils ne maîtrisent même pas le code électoral. Le code électoral, dans son application ci volet parrainage, va dire très bientôt kan mooy le candidat de Benno Bokk Yaakaar. Donc moo tax ma ni ne ñëpp mobiliser wu, parce que il est hors de question que muy présenter sa troisième candidature. Pourquoi ma koy wax? Parce que tey Yewwi Askan Wi, gis ngeen communiqué bi mu def ci plan d'action bi nga xam ni taxawal na ko, un rassemblement populaire le 6, di ci inviter tous les Sénégalais, di rappeler aussi président Khalifa da ko omettre que rassemblement boobu Sénégal la, mais partout dans la diaspora, partout dans la diaspora la ñu demander rassemblement bi. Et vraiment di féliciter la diaspora, parce que yéen ñëpp umpale wu leen ni pratiquement depuis 45 jours li ci ëpp ci diaspora bi laa nekk. Seen mobilisation, elle est exceptionnelle partout où tu passes. Maroc, Espagne, Italie, Grèce, Belgique, France, États-Unis, partout où tu passes, les Sénégalais sont mobilisés.
Di leen rappeler que le 6 également, comme ni ñu ko defee ci concert de casserole bi, nanu def ce rassemblement partout pour que l'opinion internationale, en plus de l'opinion nationale, xam ni le président Macky Sall jeexal na, xam ni également mi ngi persécuté Sénégalais yi. Mais di ko xamal ci lu gàtt mooy lum ko jaral, jaral nañu ko, parce que suñu engagement du engagement pour suñu ay intérêt bopp, engagement la pour askan wi. Te askan wi toll nañu ak moom, toll nañu ak ñoom fi nga xam ni lépp li war ci ñun jóg nañu pour jox ko askan wi. Ça, il faut qu'il l'intègre. Il doit se poser beaucoup de questions. Pourquoi depuis lors muy persécuté di tëj? Pourquoi depuis lors muy persécuté ay bakkan di tëdd te terewul Sénégal yi continuer di mobiliser? Il doit se poser cette question et la réponse coule de source. Mooy yow da nga pare, te pare nga, te da ngay dem, ñun ñoo fiy des, te loo fi bëgg pour toog fi ñun jaral nañu ko pour également nga dem. Donc li ko dese, encore une fois, di wax nag, di jël à témoin toutes les autorités de ce pays-là, li ko dese mooy mu dem ci jàmm, bàyyi réew mi ak jàmm, ndaxte Sénégal ci jàmm la ko jotee. Te Sénégal, quoi qu'on puisse dire, dafay dem moom, Sénégal continue di exister. Raté na 11 ans de gouvernance yi nga xam ne ñoo ngi ko doon xaar ci mbay mi, di ko xaar ci dund gi, di ko xaar ci leneen leneen. Raté na ko. Au moins bu mu raté cette sortie et bu engager cette sortie, ne éviter heurter davantage les libertés et la démocratie. Wax naa ko ba ma nekkee fële New York, ma ni leen xam nga ñàkk xorom weesuwul nga mobiliser Sénégalais yépp pendant 2 semaines naan dinaa wàññi dund gi, dinaa wàññi dund gi, nit ñi toog di xaar naan non, tey dina yëkkati lu rëy, nga jekki-jekki ni finalement kilo ceeb bi 25 francs laa ciy wàññi. Xam nga loolu mooy mënoo. Pourtant bëgg na ko, mais mënul parce qu'il n'a pas les leviers. Man leen bon, xam nga nag bu cuuraayu sama grande sœur du ndar-ndar bi jollee, mu taxaw di wax lu ko neex, xamoon nañu mënul wàññi dund gi parce qu'il n'a pas les leviers. Lu ñuy bayee ji fële ci Pakistan, cultivateur ba di ko fa bay, di ko bay Thaïlande, di ko bay feneen ak feneen. Yow nooy toogee sa biir palais, cuuraay ji jolli rek nga ni damay wàññi 5 dërëm, alors que bayee ko fii ci sa biir réew? Donc na bàyyi yooyu. Liñ ko bëgg wax mooy on est prêt, on est déterminé. Il est hors de question que muy continuer di arrêter nit ñi et di appeler toutes les populations sénégalaises ñu mobiliser wu pour le 6. Te boobu benn acte la li jëm ci 2023 bi, ñu bare la di mobiliser wu pour la libération des détenus politiques, pour la libération de nos deux députés, pour la libération de Pape Alé Niang, di massawu aussi son épouse, parce qu'il était prévu que la délégation de Yewwi Askan Wi jaar fa, mais seen xol neexul. Ku ñu téye sa jëkkër ci anam yu nu mel, teguñu ko fenn, sa xol du neex. Ñoo ngi koy mastawu, di mastawu mbokkam, di mastawu toute la presse. Kon loolu laa amoon lu ma ciy wax, di leen gërëm, di leen sant.
Merci beaucoup, Déthié. Je donne la parole à Cheikh Tidiane Dièye.
Asalaamaaleykum mbokk yi, merci beaucoup président Khalifa. Damay sof sama kàddu rek ci li président Khalifa wax ak li président Déthié wax, di gërëm mbokki Sénégal yépp, di leen ñaanal atum jàmm, di leen gërëm en particulier ci li Khalifa wax ci concert de casserole bi. Ba ci yokk rek lu tuuti moo di sénégalais yi dañu wax Macky Sall ni ko 10 at ñoo ngi lay déglu, 31 décembre bu nekk nga ñëw taxaw ci kanamu askan wi, lire ce discours mu di chapelet de promesses, litanie de réalisation. Def naa nangami toni ceeb, def naa nangami toni dugub, def naa tant de kilomètres de route, def naa nangami nangam, te sénégalais yi gis ñu benn yoon jeexital ci seen dund. 10 at nag sénégalais yi tàyyi ci, sénégalais yi ni ko ci leadership bu Yewwi Askan Wi, ren ñun ñooy wax, yow yaa ñuy déglu. Te yaakaar naa ni won nañ ko ko, ndax ba muy def discours ba te xamul lu muy liir, ndax casserole yi muy dégg, sénégalais yi wax nañ ko lii Déthié wax, li nga fi mës a tëj ci ay nit, tëjandoo leen, kenn mësu ko fee def ci président. Ni ñuy luubale alalu askan wi, kenn mësu ko fee def. Fi nga yeggale ci salfaañe ak yàq démocratie mësul am ci biir réew mi. Waaye yaakaar naa ni message boobu dégg na ko, bu ko bëgguloon ni dégg itam dégg na ko. Man nag damay taxaw rek ci benn ci message yooyu, moo di scandale yi, ñëwaat ci rapport Cour des comptes, ñëwaat ci corruption bi ko lal. Te nag may wax ni ñuy jël boobu engagement ci kanamu askanu Sénégal, ni leen Yewwi Askan Wi du leen ci lâché mukk, du bàyyi dossier boobu mukk, te duñu ci tàyyi mukk. Ndax lu ne jaar na fi ci scandale ak garaawaay, waaye bii ni mu mel ak jamono ji mu ñëw, contexte bi, feebar yi, faatu yi, ñàkk gi, nga boole loolu lépp, li ko askan wi waroon a saafara nga lekk ko, kooku duñ ci tàyyi, duñ ci bàyyi ba keroog ñu koy leeral. Li tax dossier bi garaaw te bon, te sénégalais yi bu ñu tàyyi ci taxaw ci di ko exiger, def ko pression, xeex ci, moo di dafa mënoon ñàkk te dafa waroon ñàkk bu fekkoon jaaral nañu réew mi fi mu war a jaar. Suñu conférence de presse bi mujj fii laa wax ni président Macky Sall dafa lal doxalinam, mooy gouvernance am, ci ñaar rek: corruption ak impunité. Ñi ko wër ànd ak moom, mu ni leen lu ngeen def baax na, alalu réew mi lu ngeen ci jël toppatawuma, parce que sama concolaa ngi nii, dama koy teg ci dossier yi, bu yegsee garantiral leen impunité. Na ngeen rek jël ci kees gi, jël alalu réew mi, dem politigal ma. Gëmm nag ay bëtam ci lépp lu ñu mën a def. Loolu rek mooy stratégie de gouvernance am. Moo tax ñi naan génie politique la, dañu xamul lan mooy génie politique. Génie politique mooy président bu am vision bu leer, jëlee sa réew ci jafe-jafe, génnee ko ci situation économique bu difficile, réew mi am dal, démocratie nga fekk ko mu am fu mu taxaw, nga yokk ko ba réew mépp nekk ci naataange. Au contraire, li muy def mooy gën a delloo ginnaaw, gën a nërmeel, yaakaarloo ci lu dul sës sa doole askan wi, doole force de sécurité yi, sa opposition, jàpp nit ñi di tëj, di xoqatal. Kooku du génie politique, kooku arbitraire la. Scandale bi, li taxoon mu mën a ñàkk te waroon ñàkk mooy, wax naa fi keroog ni ñetti kuréel lañ ci tegoon, te benn rek bu ci fonctionné woon correctement, lii du am. Bi ci njëkk mooy conseil stratégique bi nga xam ne moom ci boppam moo ko dirigé, moom président de la République. Moo tax ma ni leen ku ñu ci tudd rek dañ la ci tudd gannaawam moom, waaye moom mooy le seul et unique responsable. Loolu mooy la dimension éthique. Bu réew amee constitution, réew ma di dee, mu taxaw ni nous sommes en guerre. Bi mu nee nous sommes en guerre, opposition yépp jóg dem seeti ko, fekk ko ca palais ba, ne ko daal loo bëgg dinañ la ci ànd ak yow ba ñu génne réew mi ci jafe-jafe yi. Boo nekkee ci guerre, la ñu waroon saafara guerre boobu, la ñu waroon jël muy ngànnaay yi askan wi pour aar askan wi, ñàkk ko ba ennemi boobu nga xam ne moo doon ñëw, muy virus bi, du ñu mën a lor. Li doon nekkoon suñuy munitions ak suñuy arme moo doon xaalis boobu. Waaye ña ko sàcc, ñooñu ay traître lañu. Ña leen bàyyi ñu sàcc ko, ay traître lañu. Parce que guerre bu amee, yow boo bokkee ci soldats yi nga xam ne ñoo war a aar réew mi, ngay jël ngannaayu réew mi di ko sàcc, di ko denc, duñ la tudde lu dul traître. Loolu mooy li nga xam ne mooy responsabilité bi gën a ñaaw ak bi gën a rëy ci dossier bi nga xam ne am na fa. Comité technique bi nga xam ne ministre des finances moo ko waroon gérer, gis ngeen fii ki génn barki démb nekk ci ñoom di jéem a layal naan nangam nangam 6 000 milliards, 6 milliards kese la boo boolee li ñu sàcc lépp. Mais loolu amul lu ko gën a garaaw itam. Loolu rek doy na, wax nañ ko fii, pour que partenaire au développement au Sénégal yépp génnee seen loxo ci lii muy def ci biir Sénégal. Ndax am nañu ñoom léegi conviction ak clarté ni bépp alal bu ñu fi dugal ci réew mi, xam nañ fu ñu koy jaaral di ko luubal.
Loolu itam responsabilité am la. Li tax nag mu gën a grave mooy koy taxaw foofu, mooy ma expliquer leen tuuti ñaawteef ak bon bon boo xam ni corruption am na ko ci réew. Te lii moo fi nekk, noonu lay doxale, mooy système am. Corruption, waxuma la sax yàq bi muy yàq ci économie bi, ndax dafay yàq compétition entre acteurs économiques yi. Ndax xaalisu force Covid 19 boobu jox nañ ci marché ñoo xam ni yeyoowuñu marché bi, seeni entreprise mérité wuñu ko. Booba ñu ngi bàyyi ki nga xam ne entreprise am mérité na ko parce que àndul ak ñoom wala parce que xamuñu ko. Loolu corruption moo koy indi ci réew. Corruption mooy tax askan wi dem ba état bi dootul am légitimité. Danaan ñii jaraluñ ma dara, fu leen état bi woo duñu dem. Gis ngeen ba mu fi nu mu ko tuddee mbiram moomu tuddoon cleaning day, xaw ma cleaning day, xaw ma bésu set setal yi. Bi mu ko fi wootee, kan moo ko ci fekk? Kenn, parce que amul légitimité. État bi amatul légitimité, nit ñi gisatuñ seen bopp. Ba ko ku mel ni Kagame waxee defee di ko def réewam fële, weer wu ne askan wi génn raxas dëkk ba, parce que kooku am na légitimité. Mais kii amul boobu légitimité. Boo ko boolee mën nga fi nekk di ko xayma du jeex ci jeexital yi nga xam ni dana ko am. Mais conséquence économique bi bokk na si li tax Sénégal néew doole, li tax Sénégal ndóol, li tax économie bi baaxul, mooy gouvernance bu bon boobu ak corruption bi. Lim koy firnde mooy donte ñoo ngi wër naan dañuy émergent, Sénégal émergent, Sénégal nangam, amul benn émergence boo fi gis. Au contraire, Sénégal dafa bokk ci 47 réew, muy 47 yi ñuy tuddee les pays les moins avancés. Moo tax ku leen ne ay émergence da leen di nax. Émergence du catégorie bu ñu reconnaître au niveau international. Communauté internationale mu ngi reconnaître pays développé, moo xam moo di pays industrialisé, pays riche, pays à revenu élevé, loo ko tuddee pays développé lay dugg. Pays en développement, catégorie bu ñu reconnaître la, mooy pays à revenu intermédiaire, pays émergent, pays leneen, ñoo ñooy en développement. Beneen bi mooy les pays les moins avancés, 47 lañu. Ñun Sénégal ci la ñu bokk. Balaa nga dem émergence da ngay génn ci lii ba pare, te génnu ci. Te xayma ya ñu def sax Nations Unies seet ña ca war a génn, Sénégal bokkul ci ñi ciy génn ci 2 wala 3 at yi ñu jëm. Donc kooku li mu lay wax amul. Te li tax nga bokk ci boobu catégorie mooy sa économie day vulnérable, ñoom ñu certifié ko, sa capital humain dafay faible, sa revenu par habitant dafay faible. Ñett yooyu yëpp dafa dajaloo ci Sénégal. Boo taxawee naan askan wi dama émergent nangam nangam, yaa ngi nax sa bopp. Te bokk na si li ko indi lépp mooy alalu askan wi ñi ko waroon investir fañ ko waroon dugal ci mbay mi, ci càmm gi, ci napp gi, ci infrastructure wala ci jàngal nit ñi ci l'école yu baax. Loolu la ñu sàcc yóbbu ko ci corruption, génne ko bitim réew wala ñu def ko ci seen ay compte bancaire. Loolu nag moo tax ñu ne lii jot nañu taxaw ci, ñu exiger, waxuma sax transparence, mais lii nga xam ni Cour des comptes wax na ko, te Cour des comptes ñu génn ci ñoom di ko jéem a discréditer, di jéem a discréditer Cour des comptes. Ma leen di wax ni loolu rek mën nañ leen cee topp. Le fait que nga génn rek di am lu ñaawteef yooyu wax ci magistrat wu Cour des comptes, danañ la ci topp, parce que loolu loi moo ko wax. Ma jàngal leen ko ñoom ñu xam ko, parce que dafa mel ni goro bi bi mu koy wax xamul ni loolu am na. Dafa am benn kii bu tudd loi organique numéro 99 70 du 17 février 1999 sur la Cour des comptes. Loi bi dafa ne article 75, ma liiral leen ko: la Cour et les magistrats sont protégés conformément aux dispositions de la Constitution, du Code pénal et des lois particulières en vigueur contre les menaces, les outrages, attaques, injures, diffamations dont ils peuvent faire l'objet. Maanaam magistrat wu Cour des comptes bu defee liggéeyam ci turu askan wi, jébbal ko askan wi, muy njëriñu askan wi ci information boobu, nga taxaw ni politicien encagoulé la, mooy def nga ko outrage. Kooku article bi daan na la te mën nañ la cee topp. Te maa ngi wax Cour des comptes na ñoom comme ñu ngi def liggéey boo xam ne bu mucc ayib la, nañu topp lii, saisir juridiction yi, donte xam nañu ni tant que ñoom ñii ñu ngi fi am nekk di tegi conco ci ay dossier, dara mën naa bañ a xew. Waaye cour bi itam na protéger boppam, xam ni lii loi ko ko may, constitution ko ko may pour mu aar cour bi ci boppam, ndax askan wi la fi nekkal te am na njëriñ. Donc pour bañ a guddal, ma leen di fàttali, di fàttali askanu Sénégal yépp ni rassemblement bii ñu tudd pour vendredi incha Allah, lu baree baree bare moo tax ñu ko ciy def. Waaye benn ci poñ yi Képp ku mu naqadi lii xew ci rapportu Cour des comptes bi, ci càcc bi ci nekk, lii nga xam ni mu ngi ci rapportu OFNAC yi, ñu génnee ko depuis 2016, rapport bu njëkk bi ñu génnee mu épinglé COUD, épinglé leneen, épinglé leneen, ñu teg ci conco. Kii fi nekkoon présidente OFNAC bi muy dem nee na transmettre nañu 73 dossiers pour ouverture d'information judiciaire, def ci ay investigation. Loolu lépp ngi ci suufu conco yi. Lii ñu yore ministère yi di caxat-caxatee alal ji, képp koo xam ne loolu lépp metti na la ni ñu yore askan alalu Sénégal te bëgg nga mu dakk, ñoo ngi lay ñaan nga jóg vendredi bi incha Allah à la place de l'Obélisque, nga ñëw ànd ak Yewwi Askan Wi ak tous les patriotes, les citoyens, les républicains et les démocrates, ñu ànd pour exiger de Macky Sall mu assurer transparence et ñi nga xam ne sàcc nañu alal ñu jébbal leen justice. Donc mbokk yi, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Loolu laa bëggoon yokk rek ci li nga xam ne nii leader yi wax nañ ko avant man. Merci beaucoup.
Préciser heure bi à quelle heure le rassemblement?
Comme d'habitude rek, 15 heures ba 18 heures wala 19 heures incha Allah. 19 heures, 15 heures ba 19 heures.
Merci beaucoup. Je donne la parole à Adja Aïda Mbodj.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Asalaamaaleykum. Merci monsieur le président, monsieur le président de la conférence des leaders, chers leaders, chers journalistes, maa ngi leen di nuyu. Di leen souhaiter une bonne et heureuse année, di ko souhaiter sénégalais yi, waaye di massawu sénégalais yi. Nouvel an fête la woon, fête la woon bu ñëpp di bëgg, fête la woon bu amoon espoir, fête la woon bu yaakaar doon juddu. Ñu passé benn année, évaluer ko, dëgmal beneen année, am ci yaakaar. Année 2023 bii nag dafa tombeek ñu ñàkk yaakaar, dafa tombeek ñu nekk ci contexte boo xam ne dara leerul, ndaxte jaboot yi, kilifa diine yi, jeunes yi, femmes yi, yéen journalistes yi, ñun ñii xamuñu lan la demee di def, xamuñu luy xew ëllëg ci Sénégal gii ñu nekk. Sunu Sénégal havre de paix bii xamuñu ci lu muy nekk, parce que benn nit dong moo poñe dëkk bi, téye dëkk bi, ñuy wax mu naan wii non, xamuñ ci lu mu nekk. Far nag li précédé nouvel an bi nekk lu garaaw lu fi am, muy loo xam ni mbiri Yàlla dong la, parce que ñu ngi naan ana rapport 2021, ana rapport 2020, rapport 2002 dafay génn, parce que rapport 2002 moo war a génne dépense yi ñu def ci Covid bi. Covid bi rey ay nit, Covid bi nga xam ni rapport 2021 bi mooy génne li nga xam ni moom lañ dépensé ci 2020, parce que Covid bi dafa nekk lu doy waar, soxla woon garab, soxla woon alal, ñu jël alal ji dugal ko fi ñu ko dugal, ay bakkan deete. Bakkan dafa foor, bakkan ku ko jël foog nga waxtu, bakkan ku ko jël foog nga jëfu. Loolu moo xew tey ci réew mi, mu bëgg ñoo réeral ci lu nekk. Xanaa xamu leen ni waxu Pape Alé ji sax nga xam ni kenn bëggatul dara démb ba tey, ci loolu la bokk. Nañ ko soow dëgg gi réer pour que ñun ñu cantonné, concentré wu ci waxu Pape Alé bi, ndax bakkan lu muy jar lamb pour fàtte loolu. Ñu yónnee ñu ay nit ñu ñuy wax ay troisième mandat, troisième mandat. Cheikh, duñ ci wax. Sàcc bu dul raw soxlawul yàq nelaw, te du raw, du raw. Dañuy wax li nga xam ne moo nekk ci rapport bi. Du rees, milliards yi du rees. Je suis entièrement d'accord, mënu la rees. Ndokk Yàlla nag ba nga xamee ni fii ñun ci Yewwi Askan Wi, nous sommes très à l'aise, parce que dañu alerté woon. Man ñaari question d'actualité yi ma dugaloon, c'était un 15 juin 2020 à l'Assemblée nationale, adressé ko le ministre du développement communautaire d'alors, Mansour Faye, pour demander ko nan la def les 68 milliards. Adressé ko le ministre de la santé d'alors, ni ko noo def 64 milliards yi nga xam ni mujj na yegg ci plus de 100 milliards. Ñoom ñu yónnee ma ay menaces de mort, ma génne numéro bi, porte plainte sûreté urbaine, mujjul fenn. Biñ may entendre sax, entendre audition bu sof la, Yow dàqal ganaar gi fee, kay waaw madame nga ni waa yow kiyal fee, waaye nga ni madame waaw justement nga ni à propos waaw lan mooy numéro téléphone bee te sax waa anam nga génne constat huissier bi jox ko. Xamoon nañ ni du dukki dara, mais tey lañ doon xaar pour que tey ñu wax ni le contenu de cette question d'actualité exactement moom la rapport Cour des comptes bi relaté. Te dafa grave parce que boobu dénoncé nañ fa ku ñu jox marché te waruñu ko jox marché. Ban marché? Mooy marché wu uniforme médecin yi nga xam ne dafa war a répondre à des normes, nga xam ne pharmacie d'approvisionnement moo ko war a seet jënd ko, ñu jox ko ay médecins répondre aux normes. Médecins yi contamination bi ne las, médecins yi di attraper feebar bi di ko wàll maladie, ñi dee kenn xamu ko. Dañu ne rek tant de morts, dañu doon wax rek tant de cas, cas communautaire Sénégal rek lañ ko doon gis. Mauvaise gestion boobu c'est à dénoncer parce que bakkan dafa fort. Loolu bu ci boolee mal gouvernance, boole ci émission bi nga xam ne moom la président bi def ci justice bi. Le procureur moo rejeté demande de liberté provisoire Pape Alé, mais démb ba tey kenn tuddul procureur. Président bi la ñuy wax parce que président bi la, moom Macky Sall la ñuy wax. Te nag man wax dëgg yàlla dañ doon wax Macky Sall entourage am, mais tey gëm naa ne entourage bi la. Xam nga lu tax? Dama jàpp ni Macky Sall rek ak Pape Alé te xel di xalaat rek, loolu warul xalaat condition yii mu teg ko ci. Waaye dañuy wax ku am foo jëm te arrêté woo te amuloo ko la arrêté, foog nga dem ba mëkk mi. Boo boobaa nag ñun ñooy jël suñuy responsabilité. Te man dama kontaan trop ci Yewwi Askan Wi, non seulement plan bi nga xam ne moom la ñuy dérouler, mais plan bi da ngeen koy xool. Man concert de casserole yi mu ngi ma fekk boori Kanel, waaye dëkk bu nekk am na revendication bu muy dugal ci concert de casserole bi. Te moom moo ni woon du dégg, ñu ni kon nañ def concert ndax mu dégg. Dégg na concert, na xarit na ko, wax na ko Tambacounda. Comme que nag yëg na ko, yëg na ni ñu ngi tëgg, dañ defoon ni du dégg ñuy tëgg. Comme nag tëgg bi moom dérangé na ko ba mu ngi koy jàmbat di ko waxtaanee ak ay jeunes. Ba tey baax na, c'est un bon début, nañ continuer. Dañuy continuer parce que le 6 il y aura une bonne mobilisation boo xam ne kenn du des. Ku nekk dina fa dina gàddu en bandoulière ses revendications. Jeunes yi duñu des parce que les jeunes ont besoin d'être écoutés, d'être entendus pour que ñu wax ni réew mi seen avenir dañ ko hypothéqué, pour ñu wax ne les ressources yi ñu war a disposer pour mu defar, pour mu jox leen liggéey, moom la ñu lekk de façon impunément, ñu lekk ko te kenn mënu ci dara. Pour ñu wax ne ñoom Sénégal la ñu dëkk, bëgguñu dem fenn, te Sénégal gi ñu ngi jël seen suuf. Baykat yi jàmbat, dama ne leen du leen encourager mukk pour seen mbay mi baax. Day def tout pour décourager leen pour mu jël suuf si jox ko étranger. Ci loolu la nekk. Nga dem, boo demee Bambey waa Salaa na ngay rey seen bopp, nga dem feneen keneen na ngay jàmbat. Suuf si mooy moo lëmbi Sénégal, moo lëmbi réew mi fii mu nekk, te joxuñu ko sax ñu dëkk ci réew mi, ay étranger lañ koy jox. Jigéen ñi dinañu di jigéen ñi ñoo ciy jëkk, n'est-ce pas? Jigéen ñi ñooy jëkk ci mobilisation bi. La tax ñu di ca jëkk moo di dama jëlale sax coono bi, dama jëlale la féminisation de la pauvreté, dama jëlale jaaxle gi nga xam ne moom la ménage yi jaaxle, dama jëlale te on a de plus en plus de femmes de chef de ménage. Mais dafa am leneen loo xam ne te loolu dafa bokk ci bilan immatériel lu Macky Sall. Il faut que Macky Sall période am bii ak li fi xew ñu wax ko, wax nag problème mu jigéen ñi, ndax ni ñuy utiliser jigéen dafa métti. Su ñuy def complot yu bon, jigéen la ñuy utiliser. Ba barki démb li xew assemblée, ñu utiliser jigéen. Mës ngaa gis di xool jigéen mu di la xool nga naan ko xamal. 15 ans de présence ma def ko à l'assemblée, mësuma fa gis pompier taxaw di xaar kuy xam pour mu gàddu ko yóbbu, mësuma koo gis. Te man am naa 15 ans assemblée nationale, pompier mësul taxaw ci buntu assemblée ju jàkkaarloog benn góor mu dend ak ku jigéen naan ko xamal, mu daal di xam. Pompier daal di ñëw jagat jagatee yóbbu. Te pompier mësula taxaw buntu assemblée. Ñun assemblée lañ nekk di jigéen, am nañ malaise assemblée, def nañ lu nekk, mais ñoo doon débrouiller, jël dugal ci oto, débrouiller, woo garde corps bi kaay jàppale ma, defal nii, defal naa. Mais Dugg assemblée de secourir kenn. Tey laa ren laa ko gis, te def naa fa 15 ans. Bi ma jëkkee nekk assemblée, moom Macky Sall mii président moo doon sama président assemblée. Maa ngi moom ñoo fa duggandoo 2007 ba mois d'août bii laa fa jóge. Kon su fekkee ne def nañ seen mise en scène, te mise en scène bi, kan moo nekk au milieu de la mise en scène? Une femme encore, encore jigéenati. On en a marre vraiment ñu jàpp jigéen ñi di ko def ay femme objet, di ko dugal ci ay complot, di ko utiliser, di ko xeexloo, di ko saagaloo, di ko indiloo ay problème, muy wax lu ñaaw, ñu di ko jël di ko def ci gémmiñu jigéen ñi. Loolu nag bu ñu gis nga bu ñu le 6 dinañ ko dénoncer, mais bu ñu ci génnee dinañ def mettre en place benn collectif boo xam ne pour la protection de la femme. Bu ñu nee protection nag moom xam na ñun xam nañu dañuy protéger jigéen ba dootuñu ko mayeti benn jigéen bu muy xamloo, wala benn jigéen bu muy waxloo naka sudul noonu, wala benn jigéen bu ñuy defloo yu obscène di accuser qui que ce soit. Yooyu day jeex. Il faut que ça cesse. Am na loo xam ni mbéjum kanam la, boroom ma koy fajal boppam. Donc bu ñu des na ñépp ñëw, na ñépp mobiliser wu, bu kenn puudaru, bu kenn pastelu, nañu takk suñu fiit, suñuy musóor. Bu 2 heures nañ fa jëkk góor ñi, jeunes yi na ngeen fa jiitu, yéen 11 heures ngeen di dem. Manifestation bu paisible la, ñu def suñuy discours, wax lu ñuy wax. Te nag mobilisation boobu dootul faiblirati ba mu lettu ñu mbaa ñu firiñu. Bu ëllëgee nag bu ñuy réglé ak moom li ñuy réglé dinañ ko xam, mais réew mi kenn du ko jaxase, kenn du ko jaxase. Ñu ngi koy ñaan mu génn ci justice bi, ñu ngi koy ñaan mu wax ak nit ñi lu mu war a wax ak ñoom, ñu ngi koy ñaan mu reddition wu compte yi ñu def ko, ñu ngi koy ñaan li ñu koy ñaan yépp, mais di ko ñaan nag, di ko ñaan na libéré pour procureur bi nga xam ne moom moo ko yëlif, mu ñu jox Pape Alé liberté provisoire am, parce que lii mu nekkee du dëgg du yoon. Te bis bu Pape Alé bu ko dara jotee, defe naa ñi koy wax naan ko te continuer tëj Pape Alé du ñu ay mbokkam, te dafa war a identifier léegi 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 ñuy ay mbokkam ak ñu dul ay mbokkam, parce que gis nga ñooñu bu ëllëgee ki si biir ñoo koy jëkk a lâché, ñoo koy jëkk a lâché, parce que xamante nañu fii. Kon nag di ko pousser à la faute, defe naa loolu kuy sa xarit wala ku la bëggal jàmm wala ku bëggal sa njaboot jàmm du la ko def. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Salaam.
Merci beaucoup, Adja Aïda. Je donne la parole à Cheikh Ahmed Tidiane Youm.
Salaamaaleykum yéen suñu mbokku taskatu xibaar yi. Moustapha Sy, à travers ma voix, à travers Yewwi Askan Wi, mi ngi leen di souhaiter une bonne et heureuse année, di ko souhaiter Sénégal yépp, te di leen wax yéen suñu mbokku taskatu xibaar yi, seen taxawaay am na solo. Askan bi soxla na seen taxawaay, waaye ñu ngi leen di xamal ne leen fi ñu jëm seen taxawaay dana ca gën a am solo, ndax dañu nekk ci réew boo xamante ni nii ku wax dëgg, ku wax li am, ñu jël la tëj la. Te suñu maam Cheikh Ahmadou Tijani Al Maktoum dafa doon wax ni taskatu xibaar mën nañ ko méngale ak yonent, ndax kàddoom ñépp a koy dégg, kàddoom fa muy yem, fa muy dem, tax na ba mën nañ ko méngale ak yonent. Ba tax na ñu leen di wax ne leen gën leen yokk seen taxawaay. Alternance bi jëkk am ci Sénégal, amoon ngeen ci taxawaay bu am solo. Donc taxawaay boobu ci ngeen nekk ba fii ñu toll, sax leen ci te gën gën ci sax. Bu leen nangu bokk ci sénégalais yi nga xamante ni dañu leen di compal ñuy tëj seen gémmiñ.
Bu leen nangu bokk ci Sénégalais yi nga xamante ne nii dañu leen di am fu ñu leen téye, di leen defloo li nga xam ne ni moom la nguur gi bëgg. Moo tax seen taxawaay rafet na, te xam nañ ne fi ñu jëm, wax naa ko sànq, danañu gën a soxla seen taxawaay. Askan wi moo koy gën a soxla. Donc taxaw leen fi ngeen taxaw, li ngeen di def noonu la, waaye gën leen ci taxaw. Du ma commencer sama wax ak yéen te du ma sànni kaddu ci suñu camarades yi nga xamante ne ni léegi le président Déthié Fall mi ngi koy wax, ak ñi nga xam ne ni ñoom ñëpp jëkk nañ ma wax, nekkuñu leneen lu dul ay otage politique. Jugement bi nga xamante ne nii juge bi rendre na ko lundi, wanewul lu dul li yitteel Macky Sall mooy seeni mandat. Seen mandat rek moo leen yitteel, moo ko yitteel. Que soxna Aïda Mbodj wax na ko sànq, mu utiliser jigéen comme objet, ak jigéen fi ko suñu borom teg, ak jigéen li muy représenté ci société bi, ci nguuru Macky Sall la ñu gën a gis lu mel noonu. Mu jël jigéen def ko muy objet, di ko def looloo xam ne nii kenn nanguwul ku bokk ci yow, ku takk ci yow di ko def. Moom en tant que président de la République mi nga xam ne nii dafa war a aar, protéger, jàppale, mu leen di jël di leen utiliser comme ay objet. Donc ñu ngi wax Mamadou ak Massata ne leen fi ngeen nekk weetu leen fa, fi ngeen nekk ñun ak yéen ñoo fa nekk ak yéen, ndax jàpp leen ne ay victimes politiques ngeen. Ñooñu su fekkoon ñu ngi bokk coalition Yewwi Askan Wi, tey ñu ngi toog ak seeni njaboot di naan seeni attaaya wala di waxtaan wala di lekk seen ceebu jën. C'est parce que dañu bokk coalition Yewwi Askan Wi, c'est parce que dañu bokk parti PUR, c'est parce que dañu bokk ci njabootu Serigne Moustapha moo tax ñu tëj leen. Waaye Macky Sall ñu ngi koy wax ne ko bu ko neexee na tëj ñëpp, na ñu tëj ñun ñëpp, waaye na xam ni dana fi jóge incha allahu rabbi. Ana le président Léopold Senghor, ana le président Abdou Diouf, ana le président Abdoulaye Wade, ana ñu? Est-ce que ñu ngi ci nguur gi ba léegi? Ana seeni ministre? Ana ñi ñu àndaloon? Ana ñoom ñi leen doon jàppale? Ñi fàtte nañ leen, ñi ñu ngi feneen. Moom na xam ne yoon boobu ñooñu jaar foofu lay jaar, donte ñooñu jaar nañ ci yoon boo xam ne nii am na lu baax lu ñuy fàttaliku ci ñoom, waaye moom Macky Sall na xam ne day dem, te liy des bu demee mooy li mu fi def ci lu bon. Ndax Macky Sall defu fi lu baax, defu fi lu baax. Bi nga xamante ne ni président bi bu bëgg askanam, président bu naw askanam, président bu respecté askanam, mu ngi liggéey pour def sénégalais ñu nekk ay citoyens. Moom ba mu toogee ci nguur gi ba léegi dafay liggéey pour sénégalais yi nekk ay électeurs. C'est très important. Nekk citoyen moo gën nekk électeur, te Macky Sall fi mu teg tànkam mooy sénégalais yi nekk ay électeurs. Nekk électeur mooy lan? Sa dundin sama yoon nekku ci, sa njàng sama yoon nekku ci, sa wér-gu-yaram sama yoon nekku ci, yow, sa famille ak ñi la wër boo bokkule ak man. Li mu yitteel mooy danaa la toroxal, danaa la xoqatal, danaa la sonal, waaye bu élection di jib ma jël li nga xam ne ni yéen ñëpp moom ngeen boole jox ma, ma jël ci di leen compal benn par benn pour wax leen ne leen votel ma. Boo leen ma votelee ba pare, ma continuer waat ca la ma nekkee woon ak yow ak yéen, mooy di leen toroxal, di leen xoqatal, di leen humilier, di leen teg loo xamante ne ni mala mala sax duñ ko ko teg. Da ngay xool Sénégal, suñu mbokk jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi, conditions yi ñuy dundee tey jii nii. Ñii bu ñu añee duñu reer, ñii bu ñu ndekkee duñu añ, ñii amatuñu fu ñu dëkk parce que loyer bi dafa cher. Condition yi nga xam ne nii moom la sénégalais yi di dund jamono bi, musuñu ko dund ba Sénégal nekkee Sénégal ba léegi. Et loolu kan moo ko indi? Kenn la, mooy président de la République Macky Sall. Et pendant ce temps Ñi ànd ak moom, muy ministre, muy député, muy maire, muy conseiller, loo mën di doon, dès lors que yaa ngi bokk ànd ak Macky Sall, am nga immunité. Mooy maanaam justice bi daf lay épargner. Ana Bougazelli? Yéen a ngi koy dégg ak njombe mu rëy bi mu fi def. Ana Mansour Diallo? Nu mu tudd? Mansour Diallo la xaw Mansour Mamour Diallo. Ana ñu? Li ñu def ci njombe, li ñu def ci loo xam ne nii yoon dafa waroon teg ci seen kaw, mais c'est parce que dañu ànd ak Macky Sall, c'est parce que dañu bokk ci coalition Yewwi, coalition Benno Bokk Yaakaar, moo tax kenn du leen def dara. Ana Mansour Faye? Cour des comptes lan la wax? Nañu ubbi une information judiciaire pour topp leen ñoom. Waaw, ñooñu ko wax ñan lañ? Est-ce que Khalifa Sall la? Est-ce que Ousmane Sonko la? Est-ce que ay Soxna Aïda Mbodj la? Est-ce que Déthié Fall moo ko wax? Ay magistrats ñoo ko wax, ñoo ne nañu ubbi information judiciaire topp leen ñooñu. Justice bi jàkkaarloo ak ñoom, wax ak ñoom. Mais le président n'a pas trouvé mieux que de donner de simples directives à son premier ministre. Bàyyi Mansour Faye muy tambambaalu ci dëkk bi, la ñu ko dénk mënu ci dara, ne xamu ci dara. Bàyyi Moustapha Diop muy tambambaalu ci dëkk bi. Moustapha Diop moom, rapport Cour des comptes dafa ni daafam, je pense, pendant 25 jours dafay retirer 100 millions par jour. Mais loolu, sénégalais yi dañuy noppi ci loolu wala dañ leen a piqûre boo xam ne nii seen humanité dafa dem? Ñu ne leen ci rapport Cour des comptes boobu, donte xam nañ ne état bi tàmm na sax di voté loo ñoo xam ne ni dunduñu, mooy ñi génne àdduna, ñu jël ci ñoo xamante ne ni ñoo bokk tur, bokk sant, bokk adresse, maanaam benn nit ñu jël ko jox ko ci aide boobu lu toll ci ay xaalis bu dul jeex, kenn du ci wax dara, ñu noppi ne pat. Macky Sall ba mu ñëwee ci nguur gi ba léegi, li fi nekk ci scandale, ñu ngi leen koy wax suñu point de presse bi passé. Loolu yëpp Sénégal yi dañu ci noppi, fàtte ko. Pourquoi? Lu waral loolu? Xanaa on est devenu amnésique, wala xërëmu Macky Sall yi moo am doole ba Sénégalais yi lu mu leen def loo mu def ko? Waaye nag nañu xam ne moom léppam xërëm la, wax nañ leen ko. Et léppam li mu nekk xërëm moo tax mu yaakaar ne li ko buxaabam yooyu di wax dana sotti. Waaye na xam ne suñu borom moo ëpp doole ñëpp. Luñ ko mën di wax, na xam ne suñu borom moo ëpp doole buxaabam yooyu. Te askanu Sénégal danañu jóg taxaw jàkkaarloo ak moom. Te ñu ngi wax les neutres. Desmond Tutu dafay wax ne être neutre devant l'injustice, c'est être du côté de l'oppresseur. Et aujourd'hui, l'oppresseur, c'est Macky Sall. Donc ñi nga xam ne ni dañu am tur, ñi nga xam ne ni jàpp nañ ne am nañ dayoo, ñi nga xam ne ni jàpp nañ ne am nañu juddu, ñi nga xam ne ni jàpp nañ ne Yàlla am na lu mu leen suturaal, wala ñi nga xam ne ni jàpp nañ ne seen kaddu danañ leen dégg, ñu ngi leen wax ne leen faut pas que vous soyez neutre face à l'injustice de Macky Sall. Être neutre, c'est être du côté de Macky Sall. Être neutre, c'est accepter ñu jël Sénégalais yi di leen bundu xatal, di leen opprimer. Être neutre aujourd'hui au Sénégal, c'est accepter de jouer le jeu de Macky Sall. C'est accepter que les Sénégalais soient tués. C'est accepter que deux militaires yu nga xamante ne ni dañu leen mës a xam, ràññee leen ci njub, ñu liggéeyal seen réew, bàyyi seeni njaboot, bàyyi seeni waajur, bàyyi seen famille, ñu accepter ñu noot leen, boom leen, rey leen, ba nga xam ne ni kenn kii feeñ na, ñu nang ñu bañ ne duñu def autopsie, keneen ki kenn gisatu ko, mënuñ ko gis ba léegi. Te bëri na ñuy wax ne dañu ko rey, daggate ko, sànni ko, moo tax kenn mënu ko gis. Donc être neutre, c'est cautionner acte yu mel noonu. Donc yéen ñi nga xam ne nii les bien-pensants, yéen ñi nga xam ne nii yéen a ne yéen da ngeen a neutre, xam leen ne seen neutralité dana leen rattraper. Xam leen ne seen neutralité mooy jàppale Macky Sall. Yéen ñi nga xam ne ni it da ngeen di wax ne Politique sama yoon nekku ci, politique intéressé wu ma. Xam leen ne seeni famille danañu souffrir, yéen da ngeen di souffrir ci boo leen toogee seetaan Macky Sall ba mu continuer di noot seeni askan. Donc fi mu nekk nii, égoïsme bi doy na, nañu nekk am solidarité, xam ne Sénégal suñu mag ñi, suñu maam yi dafa am taxawaay bu ñu amoon. Moo tax aujourd'hui ñu mën a yeewu, am taxawaay, am tur, am loo xam ne nii ñu ngi koy bénéficier, parce que ñoom dañu amoon taxawaay bu ñu am. Ñun nag loolu bu ñu ko xañ suñu ay sët, loolu bu ñu ko xañ ñi nga xam ne nii ñoo war a ñëw suñu gannaaw, ñun ñoo war a taxaw jële fi Macky Sall. Ndax bu ñu yaakaaree ne occidentaux yi ñoo ñëw jële ko fi, dañuy nax suñu bopp. Occidentaux yi li leen gën a yitteel moo di kaawoo am ñu ne Macky Sall defal état d'urgence, état d'exception, nga def lu la neex, ñoom ñu seetaan, parce que xam nañ Sénégal li fi am ci ressources naturelles. Li leen yitteel mooy ressources naturelles Sénégal, mais jàmm réewu Sénégal yittelu leen. Que sénégalais yi am jàmm yittelu leen. La preuve mooy ci seeni dëkk bëri na sénégalais yu ñuy noot, yu ñuy boom, intéressé wu leen. Li leen yitteel mooy seeni intérêt concitoyen. Waaw, ñun ki ñu jiite suñu intérêt yittelu ko, mais lu tax ñun duñu jóg jële ko fi? Lan moo waral duñu lu waral loolu, lu war a tax duñu jóg jële ko fi? Ñun ñoo ko fi teg. Macky Sall hérité wul pouvoir bi, sénégalais yi ñoo ko fi teg, te bañ ko fi teg it dañ fi bëggoon jëlee Ablaye Wade. Loolu la rek. Tàmmuñu choisir suñu ay élus, dañoo tàmm folli. Jot na nag ñoo mën a folli, waaye it mën a fal, te ci fii la war a commencer. Macky Sall jot na mu jóge fi. Te ñoom ñi nga xam ne nii ñoo ànd ak Macky Sall, ñu ngi leen di wax ne leen buur kenn du ko faral, da nga koy jàppale. Te jàppale buur da nga ko war a teg ci bëgg-bëgg askanam bi nga xam ne nii moo ko fa teg. Donc yéen ministres yi, yéen députés yi, yéen élus yi nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu ngi leen di wax ne leen seen passage ci régime bi c'est éphémère. Liggéey leen ngir seen askan, bàyyi leen seen xel seen askan. Ana li fi newoon ci ministre de la justice? Ana li fi newoon ci ministre de l'intérieur? Fàtte nañu leen. Donc Antoine Diome ak le tailleur de la justice, le ministre économique, ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax ne leen bàyyi leen xel seen askan. Li leen fi dese bëriwul, li leen fi dese as néew ci weer, liggéey leen ngir seen askan ba bu leen fi jógee ñu mën a jàpp loolu. Waaye yi nag ñu ngi leen di fàttali ne leen justice dana def liggéeyam de. Su fekkee ne procureur bi nga xam ne nii moo fi nekk, te ñuy wax ne la justice doit être rendue au nom du peuple, te ñu constaté it ne justice bi dañ koy rendre au nom du président de la République Macky Sall, procureur boobu ñu ngi koy wax ne ko moom mi nga xam ne nii moo fi war a nekkal askan bi, ñu ngi koy wax ne ko mu dellu ci li nga xam ne nii mooy ay attribution yam, li nga xam ne nii mooy statut, li nga xam ne nii mooy cëram, mooy mu ñëw taxaw ngir askanam, bañ a taxaw ngir Macky Sall. Parce que moom ci boppam na xam ne li muy lay, li muy wax, danañ ko layoo ak askan wi, dana ko layool ak sunu borom. Te justice bi, ngir bañ a guddal, il faut ñu taxaw ba mu am juge des libertés. Procureur bi nga xam ne nii mooy bras armé Macky Sall, moom la Macky Sall di wax mu def, bu ne ko tëjal mu tëj, bu ne ko libéral mu libéré, bu ne ko protéger mu protéger. Mais procureur boobu moom moo am pouvoir u tëj ak tijji, te kooku ci jotu Macky Sall la nekk ak ministre de la justice. Donc dëkk boobu naka la fi justice mën a amee? Justice mënul am Sénégal, ndax ki nga xam ne mooy procureur de la République Macky Sall moo koy def loo. Te suñu mbokku député yi ñu tij, loolu leer na ci ku am immunité parlementaire ñu jël ko teg ko fële, tëj la 6 mois ferme. Waaye ñu ngi wax ndaw soosu ñoom ñu utiliser comme femme objet ba yegg si fii nga xam ne ni mooy fi ñu yegg si ba tëj suñuy mbokku député yooyu. Ñu ngi koy wax ne ko dinañu demander nañ ko, def nañu appel. Bu fekkee mandat boobu moo tax dinañu précipiter nag procédure bi comme ni ñu defoon ak Khalifa Sall, waaye danañu dem ba Cour suprême, bañuñu ko ba Cour suprême pour wax leen ne leen mandat bi ngeen bëgg Danañu def tout ba mandat boobu du leen ko jot. Te kooku ñu utiliser comme femme objet, danañu demande expertise judiciaire pour xam ndax ëmb bi lu am la wala lu amul, parce que ñoom nee nañ jugement bi dañ koo teg ci parce que ndaw si dafa ëmb. Waaye it li ma jaaxal mooy ku ëmb ba pare panke ni ndaw soosu panke, di saaga, di xeex, di xuloo, di sànni ay chaise. Moo tax jar nañu xool ndax ëmb boobu am na wala amul. Donc ngir bañ a guddal, ñu ngi wax sénégalais yi ne leen ngeen jóg ànd, muy menuisier bi, muy pêcheur bi, muy jaaykat bi, képp ku mu mën a doon nga nekk sénégalais, nekk ci réew mi, ñu ngi lay ñaan ne le 6 aljuma bii di ñëw nañu dajee place de l'Obélisque à partir de 15 heures. Ñi fa mën a dem fanaan sax nañu dem fanaan, ñi fa mën a yendu nañu dem yendu. Ñu jàkkaarloo ak Macky Sall, xamal ko moom ne ko li mu yor ñun ñoo ko ko joxoon, danañu ko jël, soxlawtuñu mu nekk président de la République. Waaye it bu fi jógee, lépp lu yoon war a dal ci kawam dana dal ci kawam, parce que dana yomb lool mu def njomb yi toll nii ba pare jóge fi ñu koy utal ay asile wala muy dem ci ay institution internationale. Danañu def lépp loo xam ne nii war na ko layoo moom ak ñi mu àndal. Danañu jàkkaarloo ak juge ak dem ci tribunaux yi ba nga xam ne nii mu leer au nom du peuple. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, Serigne Cheikh. Je donne la parole à Ousmane Sonko. J'informe l'opinion que les responsables jeunes et femmes sont aussi présents. Merci.
Merci beaucoup. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa réew mi yépp, di ñaanal kenn ku nekk ku fi nekk ak ku ne bitim réew, at wi ñuy dëgmal doon at bu gën ci suñuy at, ba beneen ñëw dàq ko moom it. Di ñaan kenn ku nekk at wi nga yokk ci lépp, muy ci wér-gu-yaram, di ci wërsëg, di ci jàmm, xel mu dal ak jubóog say mbokk. Bu loolu weesoo, dañu woote pour waxtaan ci li ñuy dëgmal, muy daje gannaaw ëllëg bi. Daje gannaaw ëllëg bi, li ko waral ñetti ponk la. Ndax am na daje bu fi amoon ay fan ci gannaaw, waaye daje googu daanaka benn ponk moo ci gën a fës. Bii nag Yewwi Askan Wi ko woote. Da ko woote ci ñetti poñ yoo xam ne yu am solo la. Ñu bëgg nag askan wi xam ni fi ñu toll nii ak fi ñu jëm, ñetti poñ yooyu day doon xolu xeexu Yewwi Askan Wi. Poñ yooyu nag dafa dëxëñ lu bari, donc liñ ciy wax ci muy titre, loolu mandarga la rek, genre résumé la, waaye benn bu nekk ci biir ay poñ, ay sous point mi ngi ci, ay tomba ngi ci biir yoo xam ne yu bari la. Moo tax dafay peeg li nga xam ne mooy yitteew réew mi, yittey réew mi. Poñ bi ci njëkk mooy yorin gu ñaaw gi ñu yoree koom-koomu réew mi. Ñun ñëpp ñu war a xam ni nag kenn ku ne li ngay dund ci jafe-jafe, xam nga ko, xamoo ko, li ko waral mooy bokk na ci li ko waral, wala li gën a bari ci li ko waral, gannaaw ñàkk gis-gis bu leer ci ni ñu yoree réew, ci lan moo war a nekk priorité réew. Priorité réew yi waroon nekk mbay mi, càmm gi, napp gi, ak ñu téye suñu alalu réew ci ressource naturelle. Bu ñu weesoo loolu yëpp, fexe ba am ay industries yu koy transformer. Ñu gis ni 10 at yi ñu weesu safaan wala ñu def. Boo jël ci yooyu nërmeelu na. Mbay mi amatul Sénégal. Bu leen fàttali dañ ñëwoon 2017 Sénégal dootul jéggaani ceeb. Léegi nee nañu 2030, xaw ma 2000 lan. Mbay mi nërmeelu na. Man mii jóge woon, nekkoon temps yi ci àll bi, baykat yi ma seeti woon yépp, ku Yàlla may xolu yërmande rek war nga leen yërëm te ñaanal leen, ndax sonn nañu. Napp gi nërmeelu na, ndax jaay nañu géej gi ba jën amatul. Càmm gi nërmeelu na, Parce que su mbay doxul, yeneen ak yeneen doxul, industrie doxul ba ñu mun a def ay aliments de bétail ni mu war a doyee, ñëpp xam nañ ni dëkk boobu càmm du am. Li ko firndeel rek mooy tabaski bu jotee fu ne la ñuy daw, Mali, Mauritanie, fu ne pour am ay xar. Industrie amul ci réew mi. Li fi nekkoon as tuut ci tissu industriel daanaka li ci bëri nërmeelu na tamit. Kon ñun ñëpp dëppoo nañ ni Macky Sall lajj na, parce que yooyu bu doxul munoo jox ndaw ñi liggéey, munoo fexe ba réew mi moom boppam ci li muy soxla, ci li may lekk ak li muy jëfandikoo. Moo tax jafe-jafe yi tar. Loolu amu fi, waaye safaan bee fi am. Tubaab yi nax ko rek naan ko tabaxal ay yoon, tabaxal ay stade, tabaxal ay terrain, parce que ñooñu yooyu leen arrangé. Ñoom suñu économie taxaw dëgër arrangé wu leen. Lépp lu ñu mën a jox liberté ak indépendance arrangé wu leen. Moo tax dañuy lebal xaalis ba pare joxoñ ñu fi ñu ko war a dugal, foo xam ne ñoom seeni entreprise ñoo ci mën a am li ñu bëgg. Alal gi yëpp dellu, ñun ñu deseeg bor bi. Moo tax inauguration yi bëri na de, te néew ma baaxut, waaye am na lu ko waroon jiitu, am na lu ko waroon jiitu te lajj nañ ci. Kon boo génnee aspect boobu nga xam ne mooy ñàkk gis-gis bu set, bu sell, bu méngoog soxla réew mi. Ñaareel bi nga xam ne moo waral coono jafe-jafe sénégalais bu ne, ku ko xam ak ku ko xamul, ndax léeg-léeg nit dina jàmbat ab jàngoro te xamul lan moo ko waral. Yow taximan bi laay waxal, yow charretier bi laay waxal, yow gone gu yor moto Jakarta, yow sama yaay ji di jaay gerte caaf fii ci bopp koñ bi, yow nappkat bi, yow élève bi, ba ci yow médecin bi, intellectuel, keneen ak keneen. Seen jàmbat bokk na ci li ko gën a, seeni jàngoro bokk na ci li ko gën a waral mooy dërëm gi waroon dugg ci réew mi, ay nit damm ko seen poos, jàllale ko mu dem feneen. Moo tax loolu ku ci amul yëg-yëg rek ba mu jaral la nga takk sa ndigg, yow xamoo réew mi lu ci nekk. Amul lu mat a xeex lu weesu loolu. Réew yi nee naa leen keroog foofu la ñuy gënante, foofu la ñuy ëppalante. Am na réew boo xam ne ministre bi fa ne, carte bi ñu koy jox, carte bancaire bi ñu koy jox pour liggéey bi, bu demoon tey restaurant añee fa ba pare ñu ne ko 30 euros nga war a fay, mu jël carte boobu fayee ko, ëllëg mun na ci am problème bu ko yóbbu kaso. Fii nag ay milliards la ñuy wax te dérangé wul kenn. Loolu mooy premier poñ bi nga xam ne moo ñuy dajale gannaaw ëllëg. Ñu bëgg sénégalais yi am yëg-yëg ci lii. Lii du mbirum kenn de. Wax dëgg yàlla, ñun ñi fi toog ñëpp amuñu alal de, waaye ñoo ngi sant yàlla. Jàpp naa ni am na sénégalais yu ñu tane tuuti. Kon bu ñu wootee, wootewuñu suñu, wooteeluñu suñu bopp. Ñaareel poñ bi nga xam ne moo tax ñu woote mooy lii nga xam ne Sénégal amoon na ko ci démocratie te ñépp xam ne dellu na gannaaw. Ñépp xam ko, amul ku mu réer mi. Léegi rek bi ñuy def conférence bi maa ngi lire au commissaire xaw ma la Nations Unies mu ngi bind wax ni nañu bàyyi Pape Alé Niang ci ni mu gën a gaawee. Ministre affaires étrangères tontu ko ci saa si, ndax moom dafa def tweet naan ko loolu amul ak justice bu indépendant ak seen wax yooyu ñuy jaay tubaab bi rek. Kooku tontuwaat ko ne ko non seulement nee nañ ma santeem fi mu ne nii mu ngi ci xottu gerte, waaye li tax ngeen jàpp ko dafa waroog ay convention yoo xam ne Sénégal bind signé na ko. Foofu la ñu toll. Ñi ñu doon dem jaay sax naan leen Sénégal opposition bi moo violente, opposition bi ñoo respecté wul république, bàyyi leen ñu duma opposition bi. Ñooñu sax léegi xam nañ ni ñii ñoom ñoo violent, ñoo dul démocrate, ñoo respecté wul les libertés. Te li ci gën a garaaw nag mooy attekat yi. Gis nga tey opposition Sénégal, société civile Sénégal, journaliste Sénégal, nu mu tudd, influenceur Sénégal, seen adversaire du Macky Sall de. Suñu adversaire bi gën a mag mooy justice. Léeg-léeg soo ko waxee ñu ne bul maasale parce que am na ay magistrats yoo xam ne wax dëgg yàlla néeg nii man leen waaw am na, waaye ñooñu ne ci biir sax te xam injustice yi am ci biir justice ni muy doxee, te koo ci wéetal mu ne la xam nañ ni mu demee, dafa jaadu ñooñu addu.
Parce que dénoncer lu dul dëgg ñëpp la war. Tey ñun suñu adversaire du Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar xam nañu duñu seen morom, ñoo la ko gën a xam kuy xam. Suñu adversaire du APR. APR a gën a xam ni duñu moroomam. Te dara waralu ko lu dul réew mi leen woon gannaaw, askan wi leen woon gannaaw te jublu ci ñun. Waaye Macky Sall justice la jël, am nu mu ko monté ci ay postes yoo xam ne ñëpp xam nañ ko, ci ay juge d'instruction, ci procureur de la République ak ci ñeneen ak ñeneen ñu mel noonu, Cour suprême. Ne leen nag ci yéen laa yaakaar. Masalan tey buñ doon dem élection, daanaka Sénégalais yëpp dinañ ne kan moo war a mun a dem élection tey, kan moo war a mun a dem élection tey. Te lépp nag justice dañuy instrumentaliser. Gannaaw bi ñu modifier code électoral ba dugal ci lu ci nekkuloon, ne léegi ku am condamnation même avec sursis munoo nekk candidat. Ñu ne léegi nañu xool nu ñuy utalee Déthié benn kayit. Buñ ci paree ñu ne nañu xool nu ñuy utalee Aïda Mbodj benn kayit. Un deux rek kenn ne daf maa diffamé wala daf maa xeelu, ñu ne ah, condamnation avec sursis, mënatoo nekk candidat. Justice mooy principal problème mu réew mi. Président Union des magistrats bu ñu waxee mu jóg fëgg dënn. Waaw, bi ay ministre Macky Sall taxawee xas of nag ne par Pastef la ñu bokk parce que couleur yi, xas waa Cour des comptes parce que génn nañu rapport. Lan moo gën a garaaw lool? Cheikh Tidiane wax na ko léegi. Ana Union des magistrats wala union de Macky Sall lañu? Moo ne tey su ma paree conférence presse boo moytul ñu génn communiqué. Principal problème mu Sénégal justice la. Te chaque jour ma ne magistrat yi ci réew mi ngeen dëkk, moytu leen luy taal réew mi, moytu leen yuy lay fitna. Te bi ngeen di waat da ngeen waat ne di ngeen rendre la justice au nom du peuple sénégalais. Ñaata nit ñoo fi taxaw ne rey leen Ousmane Sonko? Procureur da leen woo. Lan moo gën a garaaw loolu cim réew? Ousmane Sonko yor ay mbokk, yor njaboot, jiital kuréel goo xam ne tey bu ne woon régler leen problème kooku boo moytul du fanaan këram. Lan moo mën a gën a garaaw loolu? Ana procureur de la République? Mais tey lan lay def? Te li gën a garaaw mbir mi dootul justice. Ah, jëlal kaaw Pape Alé Niang. Pape Alé Niang ñoom ñoo waxtaan ak ay avocat am ne leen wax leen ko mu d'accord ni dootul wax ci mbir mi bokk boole dossier am ak force de l'ordre yi. Ku xam Pape Alé Niang xam ni ku am personnalité la, ku am caractère la. Bi ñu ko waxee dafa lànk ne duma ko def. Ay mbokkam ñëw wax, ay avocat am wax, ñi ko jege ñëpp wax. Nit ku nekk am na looy maye, nit ku ne am na looy maye, sinon rek doo nit. Mu nangu loolu, ñu signaloo ko kayit yóbbu ko. Te biñ koy wax dañ ko ne kilifa gi mag gi la ñu waxal, nee na boo defee loolu ñu bàyyi la. Mu def loolu ba noppi yóbbu ko, ñu yóbbu kayit bi dugal liberté provisoire. Procureur ne du ma ko joxe. Kan mooy procureur? Si su dee magistrature am na koo xam ne mooy Macky Sall, mooy procureur, ndax moo dépendre ci Ismaïla Madior Fall bi dépendre ci Macky Sall. Xam nga loolu mooy essayer humilier nit, toroxal nit pour wax ni gis ngeen il s'est déculotté. Ab julli dina am xol bu mel noonu. Te APR bi ñu fi toogee ba léegi en la ñu nekkee ak nit ñi, dem ci plateau yi di wax lu bon ci nit ñi, di saaga nit ñi, di dugg ci waxu waaso, waxu xeet, waxu diine. Li APR ji ci réew mi bis bu dalee seen kaw dinañ xam ni yàlla nelawul gëmul. Ñi ñu jàpp bari na te teguwul ci yoon. Tey ñi ngi wax suñu ñaari député yi nga xam ne député Yewwi Askan Wi la, soqe ko ci parti PUR, am seen immunité, gis ngeen ni mu demee. Waaye balaa ñooñu ñaata nit lañ fi jàpp? Kiñ ci mujjee jàpp mooy Fadilou Keita bi nga xam ne dafa sës ci man doon organiser nemmeeku tour. Sénégalais dañu war a xam ni kenn ku ne fi mu ne nii mun nga xëy suba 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 te sax su doon dañ lay convoqué, léegi convoqué te ñu dañuy enlever comme jamono Gestapo. Da ngay jékki-jékki rek oto taxaw, ay ngandim nit jël dugg yenu la dugal ci biir oto ñu yóbbu la.
Ku fiy posté Facebook, xamal ni sa prison mun na cee xaj. Ku ci dem ci plateau wax, xamal ni sa prison xaj na ci. Foofu lañ toll ci Sénégal. Ñu jël benn dispositif bu am solo teg ko nag, muy surveiller, di dugg ci groupe WhatsApp yi, di xool lu nit ñi di wax ak lu ñu waxul, di ci jàpp ay nit, di tëj bis bu ne. Loolu ba kañ lañ koy seetaan? Donc loolu di ñaareel boo xam ne tey compté nañu lu ëpp 26, xam nga 27 nit yoo xam ne ay prisonniers politiques lañu. Ñoom Cheikh Omar Diagne, ñoom Karim, ñoom Papito Kara, ñoom Ousmane Diagne, nga xam ne nit a bind sa texte, nga dugal benn émoticône daa di reetaan, ñu jël la yóbbu tëj kaso. Loolu yépp a ngi am fii ci Sénégal. Kenn du ci àdduna. Duñu xaar lu ñu leen ne opposition sonn na, métti na, fipp nañu. Nga dégg intervention yi nag, jàmm gën ay nangam nangam, et cetera, et cetera. Ñetteel bi nga xam ne moo ñu tax a jóg mooy réew mi sonn na, waa réew mi sonn nañu. Léegi am na ko wax ci ceeb bi, mais noonu la amee ci lépp, parce que li ma wax mooy premier poñ bi ma wax, ku lajj ci nañ gis-gis ni ñu yoree réew ak lan mooy priorité réew mi, mënatoo am maîtrise ci dundu réew ma. Te su doon sax day métti, nga am yërmande ne bàyyi naa dara. Barki démb damay xool benn pays européen, xaw ma Italie la, xaw ma Suisse, ne TVA bi, taxe bi nga xam ne mooy nekk ci yenn produits yi nga xam ne moom la nit ñi gën a soxla, bàyyi naa ko léegi. Parce que liy gën a cheral produit mooy taxe yi ci nekk. Boo jëlee carburant bi, lu ëpp 60% ci carburant bi ay taxe la. Ku bëgg a dimbale askan, da nga naan: ah, dinaa xool nu may bàyyee lenn ci taxe yi man. Waaye yaa ngi yokk taxe yi, bëgg njëg yi wàññi, te yow doo produire dara sa dëkk. Looy wut da nga koy jéggaani. Moo tax njëg yi du mus a wàññeeku fii léegi Macky ngi fi. Te 2023 bi dina métti. Lii lépp nag moo tax ñun ñu woote di wax nag ni ndaje bi dañ cee woo ñëpp. Te ndaje bi ñun duñu ñoo xam ne dañuy organiser ndaje woo ci ñëpp, ay kilifa ñëw ñu leen du ngeen fi jël kàddu. Nañuy ormalante, di respectante, ndax ku fi woote boo amee mbooloo dafa fekk ñu wooteel la. Ku fi woote am na ñoo xam ne xam nañu mënuñu dajale 100 personnes suñu wootewul woon. Kon nañuy respectante. Fii Sénégal yàgg nañ fi daje ci ay mbir yoo xam ne intérêt réew mi yépp la. Fii place de l'Obélisque, opposition bi yépp nekk fi, société civile bi yépp nekk fi, ku nekk jël kàddu wax. Ndax ku fa ñëw rek am na lu la fa andi wala am na ku la fa andi. Te kenn gënu fi kenn nag, kenn gënu fi kenn. Gisuma lu fi nit def boo war a tax gën nga nit ba naan ko fii doo fi waxee, man maa fi waxee. Nun suñu ndaje, ku fa ñëw di kilifa, dinañ la jox kàddu nga wax ak Sénégalais yi, parce que loolu mooy orma, loolu mooy respect. Ndaje bi it dañu ne dafa dugg ci cycle, te foofu laay daanele. La ma bëgg a wax Sénégalais yi, am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu woo ñu rëccu ne lii lépp ñoo ko teg suñu bopp, ndax daaw jéeg bañ ko jekkoo ba jekku dañ ko waroon doggali benn yoon. Saa su ne nit woo ñu wax ñu ko. Nun dañoo foogoon ni am na lu mu dese ci nite, moo tax bi ñu ñaanee it ñu nangu, parce que léeg-léeg nit xaw a bew, nit xaw a bew ba teg sa bopp Firawna, ana rabbukumul aala. Loolu day am. Nit dem ba teg ni moom ñi ko wër ñépp nag naan ko yowa ngay jàpp di tëj mu yomb, jël ay leader politique tëj leen mu yomb, jël ay activiste tëj leen mu yomb, ñu ne la li yomb na yowa, ba keroog nag nga mbëkk mur. Waaye dañuy jàpp ni nit bu beew ba mbëkk mur, bu ko Yàlla mayee mu mucc ci loolu, dina ci am lu mu jàngat ba soppi doxalin. Loolu taxoon ñun ñépp ñu ànd nag ne nañ ko nangul loolu, comme ay kilifa jaar na ci, waaye njuumte am na ci. Rëccuñu lu ñu nangulee kilifa, waaye njuumte am na ci, ndax bañ ca génnee ba léegi lan lañu gis? Daw na waajal boppam, fa mu mën a jëndee ji ngànnaay jënd na ko, daal di recruter ay nit.
Takk nag, takku nag ne léegi foo jaar rek mu jëflanteeg askan wi. Foofu lañ ci toll. Moo tax gannaaw bi ma gërëmee askan wi ci lam ñu may le 31 décembre, ndax du woon lu évident de, waaye bala ngeen yoon xam askan wi lu mu may Yewwi Askan Wi nag, keneen woote fii concert de casserole, balaa ngeen di xam li ñu askan wi may, ñu koy gërëmee askan wi, ndax fépp la diiree ci Sénégal: Kédougou, Tamba, Ziguinchor, Pikine, Guédiawaye, Grand Yoff, fépp ci Dakar, Saint-Louis, Mbacké ba Kanel. Ay dama nga woon boor boobu, amul fu mu riirewul. Ñun askan wi mënuñu koo sant, mënuñu koo jaajëfal. Moo tax léeg-léeg nga gis gars yi bu ko bëgg ko soofantal naan ça n'a pas réussi. Man leen waaw, fooye sa xel neex na, fooye sa xel ak joxe ñu bindal la yomb na, waaye bu réussir xam nañu, bu réussirul xamul xam nañu. Bu doon sax lenn tuuti ci Sénégalais moo gën def ko rek, ñu sant Yàlla, gërëm leen. Rawatina nag lañ ci am. Ñu bari woo nañ ma balaa mbir mi di am, ne ma man daal li may ragal, est-ce que gars yi sax? Man leen bu gars yi toppee, alhamdulilah, bu ñu toppul ñu xam noonu la, parce que nit la ngay def, da ngay def sa wàll rek, wastu ba mu mat, la ci des nga bàyyi ko borom bi. Waaye la ñu am keroog ci concert casserole, ñu ngi koy gërëmee Sénégal yi. Waaye di leen wax nag ni liggéey bi day door. Li ma gënaloon de man mooy ma mën a wax Sénégalais yi ni sama xel dal na, 2023 dina doon at woo xam ne at bu dal la, at wu teey, at woo xam ne ñun ñëpp dinañu mànkoo, ànd accompagner li fi nekk mu jeexal, ñu dem ci élection, ñi war a bokk yépp bokk, askan wi seet ku leen doy, ñu ne kii moo ñu doy, ñu avancé. Lii de moo noon sama gént man. Loolu la ñuy doon ñaan Sénégal, moom la ñuy ñaan Sénégal sax. Waaye loolu dafa dépendre ci kenn, muy président Macky Sall. Ba tax ma ne leen nag, man de li ma jàpp mooy 2024 du doon at wu, 2023 du doon at wu yomb. Discours yi bëri na te jaratu ko. La may wax nag man askan wi mooy nañu takk suñu ndigg ba mu dëgër, préparé xeex ak Macky Sall. Ba ñu ma ku ma ne nitu fitna laa de, parce que nit ñi boo leen toppee ñoo lay yeew jaay la ba pare toog fi ñu toog di commenter. Man askan wi laay waxal, rawatina yéen ndaw ñi, ndaw ñi, parce que ce qui est en jeu, un an moo ci des. Wax naa ko fi, waxaat ko fi, pour ñu mën a jëlaat suñu destin en main. Waaye nag pexe Macky Sall mooy du ñu egg 24 2024. Nu muy def ba casser tout ce qui est opposition avant 2024, moom loolu moom ci loolu la nekk. Macky Sall mënul, xamul lu dul lu Yàlla dogal, waaye lu dul lu askan wi seetaan. Te li fi xewoon 2021 wane na ko. Moo tax ma ne askan wi, man de li ma gëm, nañu waajal, xam ni dañuy jàmmarloog Macky Sall ak njabootam. Man loolu laa gëm. Bu wonee leneen nag ñu fekk ko ci, ndax ñun Sénégal rek lañu am. Bu wonee jàmm ñu fekk ko ci jàmm. Bu delloo ba Yàlla fëgg xelam, mu dellu si xam ni kenn la ci doomu réew mi, ñuy 17 millions, ñu tàllal ko loxo, xool nu ñuy defaree réew mi, nu ñuy defee lu gën ci réew mi. Waaye bu dee dëggatiñu, joggatiñu, liggéey ñu ñun ñëpp, toogaat fi nag, waxuma la pour troisième candidature, waaye modifier sax constitution bi pour def mandat à vie, na xam ni jaral nañu lu ëpp lim ko jaral. Moo tax may woo askan wi. Keroog dañ leen woo ci mobilisation jàmbur. Ñun lépp lu ñu jàpp ni lii njëriñu réew mi la, seetuñu ku ko organiser, seetuñu ku woote, dañuy woon yépp ne leen génn leen. Tey nag dañ leen woo ci loo xam ne Yewwi Askan Wi moo ko woote, te Yewwi Askan Wi, askan wee ko mën a dooleel. Te bokk na ci li ngeen ñuy dooleele mooy saa ñu leen wooree. Man place de l'Obélisque bëgg naa keroog ajjuma ñu am fa rassemblement boo xam ne centenaire, ñu am fa yow mi yor sa oto, yow mi di commerçant, keneen ak keneen, yéen lépp lañ ci woo.
Ndax xeex bi ñuy xeex, yéen rek nañu mun a dooleel. Olof day wax sagal na ma, xewle naa mu ñëw sagal ma. Yéen yéen ñu mun a dooleel, waaye yéen ñu mun a néewal doole. Ndax saa suñu defee rek teewaay bi néew, da ngay gis ñoom ñu bàkkoo ko. Le lendemain nga gis titre journaux yi: échec total, nangam nangam. Bu yàggee nag dina jafe ñu def li ngeen bëgg ci ñun. Moo tax ñu ne leen képp ku ànd ak ñun, képp koo xam ne xemmem nga ñu sax muy sympathisant, dañoo bëgg ndaje boo xam ne ndaje bu particulier la. Damay daanele nag di ñaan, di leen ñaan ñoom ñu gore. Xam nga gore mooy lan? Xam nañ ni mun nañu toog ba bés ba wala veille ba ñu ne manifestation bi tere nañ. Manifestation, c'est un droit. Moom mi ngi wër fu nekk di politique, naan ay tournée économique, yëpp ay car ñu jóge fu ne, ay nitam ñi ngi organiser ay rassemblement, naan troisième mandat la ñuy wax. Lan moo tax saa yu opposition ne dañuy def rassemblement ñu tere nañ ko? Barki démb, barkaati démb wala barki démb ba tey, fële ci sama dëkk man, ay ndaw yoo xam ne ñoom ñoo ne seen gannaaw, ñoo ngi leen may ñuy xëy suba ba ngoon jot ne dañuy manifester. Te su doon ndaw Yewwi Askan Wi, ñu dóor leen balu fetal. Bu ñu mujjee manifester, ay balu fetal lañ fa dóor ba Idrissa Goudiaby ak kii Diatta, Mohamed Diatta dee fa. Tey saa yu ñu jógee ñun dañuy may ma koy wax nag, ñëpp di ko dégg. Mun nañu toog ba jeudi suba wala ajuma si suba ñu ne interdit nañ manifestation, génne seeni char de combat dem teg fa. Loolu bokkul ci ngor te mënatuñ ko nangu, ndax réew mi dafa am yoon, dafa am ay charte. Kon nañu gore, ndax léeg-léeg yooyu ñuy def mooy andi fitna. Bu ñu terewul woon manifestation ñu doon def ci mois de juin bi fii, bi ñu tere, bi ñu éliminer suñu liste, bakkan du ci rot, nit du ci gaañu, nit du dem kaso. Ay citoyens yu jóg la dem wax seen naqar, ñibbi seen kër. Kon lii moo ne woon kaddu yu bëggoon sànni ci mbir mi. Di leen gërëm, di leen sant, di gërëm askanu Sénégal yépp, di leen jox daje incha Allah ajjuma ci manifestation bi, gannaaw bu ñu jullee juma rek, muy 15 heures ba 18 heures ba 19 heures incha Allah. Jërëjëf.
Merci beaucoup. La séance est levée.